لجاد مغن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقه، عليه سلام من له بالسفر. صلاة وتسليم مع البر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر. إلهي بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ok, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wa amila bi sunnatihi ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci turu kilifa barab bi, kilifa jataay bi, di leen nuyu yéen ñi teew fii, di jaar ci ñi nga xam ne ñooy jottali kàddu gi mu jëm ci àdduna sépp, di nuyu mboolem jullit yi fu ñu fi mën a nekk ci àdduna si, fépp foo xam ne ni wooteb Sëriñ Tuubaa ba àgg na fa, muy wooteb lislaam. Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, noo ngi leen di jottali nuyoo bu sell ci barabub Sëriñ Tuubaa bii, ci bisub Sëriñ Tuubaa bii nuy waaj te àdduna sépp di ko waajal. Nu daje fii ci Daaru Rahmaan, kër Sëriñ Tuubaa, daje fi ci néegub Yàlla ngir waajal bis boobu. Te bis bi doon loo xam ne nii ab université la, ndax lañ ca mën a jànge day lu bari lool, lu yéwénal àdduna la ak lu yéwénal alaxira, di loo xam ne nii mënee su koo jeexal ci benn bis, mënee su koo jeexal ci wenn weer, mënee su koo jeexal ci menn at. Loolaa waral noo ngi sant jataay bi ci biñ defee weer wi mu di université, nga xam ne waxtu accès bu tàmbalee ba li fekk nuy àgg ca màggal ga, ñu di ci waxtaane sëriñ bi, di ci waxtaane lislaam. Kon boog tey jii di rabi achar ci safar, nga xam ne bokk na ci xëy na lay tëj jataay yi, buñ ca jógee waaj màggal ga, nu daje fi nag waaj aw waxtaan wow sunu ñaari bokk ñoo koy séq, mu jëm ca sof ko ca loolee nu sosoon rek, tàmbale ko ca ba weer wi tàmbalee ba léegi, te lépp dara génnu ci lislaam, dara génnu ci sëriñ bi. Nu daje tey jii nag ngir bëgg a waxtaane thème bopp bu am solo la, ndax mën naa tënk thème yenn weesoon yépp, moo di lii fi Sëriñ Tuubaa indi muy mouridisme. Nu mënees na ko xool mu doon loo xam ne nii ba nit ñey palamtu, nit ñi yàgg nañoo palamtu, yàgg nañoo làmbatu, mos nañ lool ca penku la bàyyi ko, jarabu nañ lool ca sowu la bàyyi ko. Nu ne nu andi xalaatum nag ne ndax nit ñi duñ mos sëriñ bi. Kon boog li sëriñ bi indi dafa doon loo xam ne nii liñ bëgg a laaj moo di la tax nu di ko laaj moo di lañuy wax ak àdduna, ndax ginnaaw noo ngi wax ak ñoo xam ne xëy na bokkuñu ci yëf yi, moo tax nu tërale ko noonu, di leen jéem a laabiire, ndax yëf yi laabiire la, ndax sëriñ bi àdduna sépp ko tax a jóg, xeet li bindeef yépp ko tax a jóg. Yaa maalikal mulki Yaa man jàlla an qawadin irham jami al wara, ka am xol bu toll noonu, am lum tëral loo xam ne loolaa ko tax a jóg, loolu la la yéene wut ay pàgguteef yoo xam ne day àggale nit ñi ca loola. Loola nag ginnaaw nit ñi palamtu nañ, làmbatu nañ, jëm nañ penku, jëmuñu, jëm nañ sowu, te teewut jàngoro yi di am, nu bëgg a laaj ba xam te ngeen a mos lii. Kon boog sëriñ bi ka troisième, maanaam nekk gum nekk alternative ca lay ñu doon essayer ci penku ak ca sowu, moom leen bëgg a waxtaane. Ñi nu koy waxtaanal incha allah mooy sunu ñaari bokk yii ci sama ndeyjoor ak sama càmmooy. Kii ci sama càmmooy sëriñ Cheikh Mbacke Sène la tudd. Bu ma dee présenté nag sunu mbokki taalibe yi, daanaka danaa ci dem ci détail, waaye nag ñoom ñaar ñëpp ay taalibe lañ. Loolu jàpp naa ne bu ma ci yemoon danaa leen satisfaire, yuy jéem a dolli seenu taalibe waxtu wu nekk. Ci bi kon boog fii ñu jaar fépp mooy luy dëgëral seenu taalibe ak luy tax ñu gën a mën a armé wu ba liggéeyal sëñ bi. Waaye définition bi dëgg-dëgg la ci jiitu daal mooy ay taalibe lañ. Yàlla na sunu Borom defi taalibe ñun ñëpp. Sëriñ Assane Mboup mi ci ñu féete ndeyjoor, moom itam li ma doon wax, taalibe la, murid la. Yàlla na sunu Borom def saadix.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew, di nuyu ñi nga xam ne si ñoo waral jotaay bi, li ko dale ci ñi nga xam ne si ñoo indi xalaat bi ak nañu ko tërale ak ñanu ko bokkal, di ci dox, di ci jóg, di ci lijjanti ba bis ni ki tey ñuy waajal bis bu màgg bu mag bi ci Touba, muy màggalu Sëriñ Touba gi. Ñuy ñaan Yàlla li ñu fiy wax doon njariñ ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak waa àddina bi yépp. Nun kat dañoo gëm ni Sëriñ Touba, gëm nañu ni nekk lu fi murit yi dong, nekk lu fi jullit yi dong, àdduna bépp la fi nekkal. Njariñ li nekk ci moom, ni muy jariñe murit bi, noonu la mën a jariñee jullit bi ci des, ak ki nga xam ni sax dëb jullit te leerug suñu Sëriñ Tuubaa gi ni carax ci xol ba. Mel ni tubaab boobee ko joxoon daaja te mu koy tagg ca di ko woy ca midaad yi. Kon mel na ni sunu dajee tey di waxtaan ci li nga xam ne mooy xalaati Sëriñ Tuubaa, nan lañu koy jariñoo ci xarnu bii nu ne, ngir defar sunu réew, defar Afrique, defar àddina bi. Sunu laajee ni ndax loolu ndax mën naa nekk wala munta nekk, dañuy tàmbalee ni ko anglais yi di defee ni mën naa nekk. Anglais yi seen tradition bu ñuy démontrer dara, dañuy commencer ni man nii la ba pare wone ko. Système francophone nag, nasaraan yi, tubaab yi, ñoom dañuy wax ni lii ak lii boo ko xoolee, lii ak lii boo ko gisee, lii ak lii boo ko gisee, xam ni nangam, soo ko indi ñoom lañu seen tontu. Ñun nag dañuy tàmbalee ci tontu gi. Tontu gi tam li ko waral, mbindum sëñ bi waral na ko. Yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamihal wara yaa hadin rada. Kay wax loolu am na lu mu lëmbal àddina bi yëpp. Kay taxaw wax tam ni malaka nii dunya wa uxra, xam na ni am na lu mu mënal waa àddina bi yépp, te fa nu jëmit am na lu mu leen fa mënal. Système bi mu taxawal nag, kon bu nu toogee di ko xoolaat, war na noo mën a wax ñun dès le départ, en tant que murit buy dund yoonu murit, ñun nee nanu lii nga xam ni mooy mouridisme, mooy yoon wi nga xam ne si bu nu ci jaaree ëllëgati sibir dinañu am ndam ci wàllu politique, ci wàllu économie, ci wàllu culture, ci wàllu éducation, ci wàllu bien-être. Waaye nag Question bi ciy topp mooy nan lañu koy doone, nan lañ koy doxalee, parce que foofu la mbir mépp nekk. Bala may egsi foofu, damay fàttali ni ci li nga xam si mooy xam-xamu yor réew, jiitey nit ci wàllu politique, tett leen ci économie ak société, doctrine yi fi nekkoon dama koy tënk rek. Doctrine yi fi nekkoon moo nekkoon capitalisme. Capitalisme dañu ni ñoom ku man sa moroom daan, lu waay jëf yaa ko moom, waaye nag ku man sa moroom daan. Capitalisme dina dem di dem ba alal ji ci réew walla groupe réew dina dajaloo ci loxoy ñetti nit walla ñeent ñoo xam ni si ñooy dominer réew yooyee, ba mujj dootuñu xaj ci seen réew, ndax seen capital bari na bari goo xam ne si il faut ñu dem dugal ko ci yeneen réew, li ñu naan investir feneen ci meneen réew. Mu indi li ñuy tuddee impérialisme, maanaam dem ci meneen réew noot ko, comme ni nu defoon ñëw Sénégal, rey Lat Joor, rey Alburi Njaay, rey ñi fi doon bañ, rey Samba Laobé Fall, jël réew mi coloniser ko, toog fi ne fi dinu liggéeyloo, dinu jariñoo, dinu liggéeyloo même te duñu fayeeku. Loolu capitalisme loolu la jur. Moo taxit ñu dem ba yàgg ay nit jóg ni capitalisme baaxul, joxul nit àqam, lu waay jëf yaa ko moom, waaye nag ku man sa morom daan. Looloo indi capitalisme. Ay nit jóg ni déedéet, laaj nañu seetaat nu nu taxawale mbir mi ba nga xam si nit ki kat dañ koy jox àqam. Socialiste ak communiste jóg. Socialiste nag ak communisme, ni mu capitalisme ak libéralisme mel rek noonu la. Capitalisme ak libéralisme ñoo bokk ay yoon. Libéralisme moom daf ni nit ku ne am nga ci sa biir xel ak ci sa biir jëmm ay jagleel yu la sunu boroom jagleel, yoo xam ne si mën nga caa sukkandiku dund ba pare nekkandoog saw askan ba dimbali nit ñi. Waaye moom it la nga xam ne moo nekk ca libéralisme, ca capitalisme moo ca ne ca mujjantal ga, kàttan gi la sunu borom jox ak xam-xam bi la Yàlla jox ak may gim la jox pour nga sàkku ay njariñu àdduna yi, da ngay wëlbatiku tamit li nga jëf yaa ko moom, waaye koo man it ku man sa morom daan ko. Àqu liggéeykat bi dootoo, di nga dem ba sa bët fatt, dootoo ko gis, ngay seet rek noo dajalee xaalis ak say am-ami bopp, nga mujj di lor doomu aadama, te nit ku nekk ñaqam dañ ko ko war a fay, te loolu islaam leeral na ko. Kon capitalisme ak libéralisme dem ba yàgg ñu gis lu mu doon, ay nit jóg daal di indi socialisme ak communisme. Ñooy socialiste yi nag ñoom ak communiste yi daal ni kon déedéet, ku nekk daal li nga man rek ngay def, waaye nag ca mujjantal ga li nga soxla ngay jël ci yëf yi. Loolu tamit indi problème, ndax ka nga xam ne si dafa sawaroon nangoo liggéey am jom, mujj wëlbati ko yem ak ki nga xam ne si sawarul nanga wuta liggéey amul jom, booba dëkk daal di tas. Bee dëkk muy dëkkub capitalisme ba, la ko tas mooy nit ki day dajale alal ngir dooleel boppam, ña ci des di gën a torox, di gën di sonn, ñuy seetaan ki nga xam ne si dafa nekk miskin ak néew doole yi, te nun no xam ni wala yahuudu ala taamin miskin fa waylun lil musallin. Ñu seet ni nag kon capitalisme daanu na, socialisme gi ñu doon wax ak communisme daanu na. Liñ doon nëbb lépp ca réewum Union soviétique, naan réew moom ak kenn pauvre fa, amul kenn kuy taxawaalu, nit ñi dem fa gis ni ndekete yu fa la ndóol ga gën a méttee, fa la xam-xam gën a tumurankee, fa la doomu aadama gën a sonne, fa lañ ko gën a xañe li nga xam ne si moom lañ tuddee sax liberté. Waaw, ñu ne kon boog yëf yi doy na waar. Àddina bi di continuer, ñu gis liy xew, ñu ne àddina bi léegi kon boog démocratie la ñu bëgg muy wër ci réew yi, ak système boo man di kii ak loo gëm na nga doxal li ñu naan démocratie. Malheureusement ñu jël démocratie ki jëmbat ko ci bopp yi, ñu demee ni sama classe gi, ñu defe ni démocratie mooy lépp, ak fu mu ñëw rek développement ñëw na fa.
Fu mu ñëw nit ñi indi na naataange, jàmm am na. Ndekete yoo démocratie gi ñuy wax dafa laluwul ci lenn loo xam ne si dafa ànd ak diine. Démocratie mooy waral tey nit ku lu la neex jóg wax. Démocratie mooy waral su neexee Cheikh Mbacke mu jóg ak junniy nitam dagg Dakaaru, kenn du circuler te kenn du wax. Démocratie mooy tax ku mu neex nga jóg ak sa groupe nit ni da ngeen di marche, bloqué nit ñi, ambulance ba doon yóbbu ko feebar mënatu la dem, mu faatu ci biir oto ba. Démocratie mooy li ñuy wax protestation ak di saaga ay kilifa ak di jël ay kàddu yoo xam ne si kenn xamul lu mu di ko teg ci ay kilifay diine, di ko teg ci ay nit ñu baax. Démocratie mooy tax ngay jël sa plume di bind lu la neex ci nit ki te naan mel na ni dégg nañ ni, te ñu nekk ci réew moo xam si réewum tradition orale la, réew moo xam ne si wax nga dégg la, du réewum mbind daanaka. Nga ni waaw dégg na ni day waaw njekk day def na nangam, donte amoo ci preuve, nga ni dama koo dégg. Yoon may la ci démocratie nga wax loola, nit ka gis njekk ci boppam di ko ko xoole, fekk loola nekkul ci moom. Kon def nga li nga xam ne si ëllëg moom la sunu borom di rëbb buy wax fa man yaksibu ithman fa innama yaksibu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakima, fa man yaksibu xati'atan aw ithman summa yurmi barian faqad istamara buhtaanan wa isman mubina. Kon Yàllaa ngi rëbb, Yàllaa ngi rëbb li ñu naan démocratie gi ne fii. Loolu deuxièmement. Troisièmement, ñu ne démocratie gi di ngeen di voter, ku ëpp doole yow yaay jël yëf ya, ndax yow li ëpp ci mbooloo mi yow la ñu yaakaar. Loolu boo ko déggee rafet na ci xel, rafet na ci xel. Waaye boo ñëwee ci démocratie gi, ki nga xam ne si falu na, mënatu la am possibilité bis bu ne mu gis li ci biir nit ñi ak ku ci nekk mu laaj la lii may def ndax ànd ngeen ci am déet. Fal nit ki mu tege fa taxul muy def la nga xam ne si moom méngoog la askan wa bëgg. Kon déviation day yomb lool ci li ñu naan démocratie. Ñu ni tamit démocratie googu yi tubaab yi indi day ànd ak droit de l'homme. Droit de l'homme may jigéen léegi mu wëlbati ko porter plainte jëkkëram, topp ko jël alal ja. Droit de l'homme ñu ni jigéen ak góor benn lanu, te ñun ñu wëndeelu ci àdduna bi ba tas. Ndax man lu bon bon def naa 5 at ci réewi tubaab yi, Angleterre ak Amérique, nuy dëkk ci seeni kër dëkkandoog ñoom, ñu gis jigéen ñi di duma góor ñi, di leen toroxal. Am na ci yoo xam ne si bu ma ko fi nettali woon fii tey jigéen tiit ci li nga xam ne si jigéen mën na koo def góor. Man bokk naa ci ñu gëm ñi ni ñaar ñoo xam ne danoo ne kii dina jiite kee, mbaa kee jiite kii, mbaa ñu tàggoo. Réew yooyu yëpp yi ñu ci dem, jigéen ñaa jiite góor ña. Jigéen ñi nag boo leen bàyyee ñu jiite góor ña, ñu jiite leen ci la nga xam ne si tamit mooy seenum xel, te sunu borom mi leen xamit xam na li tax mu wax ni arrijaalu xawwaamuuna mina nisaa yi. Kon mbir mi demee noonu, ñu indi liberté, lu la neex wax, lu la neex def. Ñu jaawale li ñu naan liberté, xam ne moom la sunu borom di junj buy wax ne xatta bayna rushdi minal hayyi, am nga xel pour ràññale. Loolu rek mooy liberté bi. Waaye amoo possibilité, amoo droit lu la neex def nit ki. Liberté jóg di wax lu la neex, di def nit ki lu la neex, kenn amu ko. Islam dafa joxe liberté définition boppam, dafa tënk doomu aadama ci ay loi. Loi yooyu nag li ko wotaleeg ak loi yee nga xam ne nit ñi dañ koo def, loi yi nit ñi def bu leen neexee tey ñu dindi ko bu subaa. Nit ñaa ngi wax lu ne, ñi ngi wax maa waxoon waxeet, ñi ngi naan maa defoon defeet, lu ne ñu di ko wax. Waaye li nga xam si sunu borom moom moo ko bind, amul lu ñu ciy dindi, amul lu ñu ciy changé. Loo ci jëfit te lal ko ci li nga xam ne moom la sunu borom wax, doo ci am bàkkaar fii, te it bu nu ko continuer ba ca biir a biir, ndam dong nga ci am. Kon li ñu naan démocratie occidentale dafa nekk en faillite, dafa échoué, réussirul, doxul, doxaalewul, ndax indi na ay comportement yu bees yoo xam ne si nit ñi weddi nañu seeni waajur, ñoom gone yu ci bari ñi nga xam ne dañ koo gëm, ñi nga xam ne si ñoo di jigéen weddi nañu seeni jëkkër, ñoom ñi nga xam ne si dañu koo gëm. Ñun yaakaar nañ kon boog xëy na am na leneen ñuy wër loo xam ni tudd nañ ko sànq te dinañ ñëwaat léegi bu ci kanamee tuuti. Concurrence, boo dee jaay may jaay, Ñun ñépp ku ci nekk am nga droit di woo client bi muy ñëw ci yow. Waaye nag concurrence ci démocratie occidentale, da ngay njëkkante yëf ya, nga jëkk ca jël ko. Li Kocc Barma wax, njëkkante ak rawante. Lislaam rawante la xam. Dama lay jiitu ba pare, yëf ya ma bokk kook yow. Waaye njëkkante dama cee njëkk ne ko cas jël féete woo ko mel na man dong. Kon loolu mooy doctrine yi nga xam ne si moom la doon doxalee àdduna bi bopp ba nëgë ni, te doctrine yooyu yëpp dem ba yàgg ñu échoué. Li ñu dem ba yàgg nag, doctrine yooyu mënatu yor nit ñi, mënut a régler mbirum liggéey bi. Sénégal fi ñu toll tembe, gox yëpp ñu ngi ciy doxal li ñu naan forum sur l'emploi, ay ndaje yu rëy yu ñu def ci région yu ci nekk pour seet nun ñu gaawantoo wutal xale yi lu ñu teg seeni loxo, parce que xale yi dañoo bëgg a liggéey. Te bëgg a liggéey bokk na ci tamit li nga xam ne si dina jox nit ki dignitéem ci société bi nga xam ne fi la bokk. Moo tax bu ñu demee ba nga xam ne si doctrine yooyu yëpp échoué na nag, ñuy seet nag noonu, waaw, noonu nu nuy def ak yoonu murit. Dañuy ñam yoonu murit ni ko sëñ Moustapha Diop njëkk waxe, am nu ñuy def. Man gëm naa ni idéologie nit dong moo koy créer, muy Karl Marx, muy Engels, muy Lénine, muy Montesquieu, muy Rousseau. Ñooñu ñëpp ay nit lañu yu yor ay xel ak i xalaat. Idéologie mooy lan? Mooy xam nga sam réew ni mu tëddee, xam nga yan façon ngi nit ca nekk, ñii di baykat, ñii di nappkat, ñii di sàmmkat, ñii yori entreprise yu ndaw, ñii di jaaykat, ñii di commerçant, ñii di boromi xam-xam, ñii di jàngalekat, ñii di boromi daara. Xam nga ni société bi bindoo, xam nga tam cosaanam fa mu jóge, ci li ñuy fàttaliku lépp ca Njaajaan Njaay ba nëgë ni nan la doxe ba niki tey jii, ba noonu la doone li mu war a doon ci am réew. Nga xam tamit lan mooy seeni yitte ak suuf sa fa nekk ak jaww ja, lan moo fa nekk ci ay ngëneel yoo xam ne mën nañ koo jariñoo ak ci gàncax gi. Nga seet loolu lépp, nga fent kàllaama goo xam ni dafay dajale économie ak politique ak culture ak droit. Kaddu googee mooy idéologie. Kaddu googee mooy idéologie. Nit ñu ñuul ñi ñoo ko dàq fuuf nit ñu weex ñi. Nii sëñ Tuubaa daane nit ñu weex ñi ci tariixa, fent tariixa boo xam ne si ku ne xam na ni si bokkul ak tariixa yi fi nekkoon ci wàllu dayoo ak baatin, donte ñoom ñépp ku ci nekk am nga la nga am, yor nga li nga yor. Mu wax ni ilaya qaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Loolee nga xam si moom la fent, na mu ko fente ca biir diine ja, ba pare mu rogalaat ci wàllu koom-koom. Loolee mel na ni mën nañ cee seet fu ñu teg suñu tànk pour développer réew mi. Bind naa ko, le mouridisme est agraire. Mouridisme dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak mbay. Murid baykat la, murid sàmmkat la, murid jaaykat la. Te métier yooyu ñoo njëkk fii ci métier yi nag, ndax bay su amul nit du dund, te nit ko bu amul lu mu jëfandikoo jëggaani ko, te fam koy jëggaane ji bu jubawul ak ñoom ñu sonal ko. Boo bëggee kon nga am sa indépendance, li ñu naan indépendance, mënal sa bopp, mbay dañ koy suqali. Ana kan ci Sénégal wala ci Afrique de l'Ouest moo mën a woote toolub 45 000 hectares ni bayal leen ma ko nii laa ko bëggee, ñu dem bayal ko ko na mu ko bëggee? Ana fu mu am? Ci mouridisme dong ngay gis ñu mën a wax ni benn dëkk, benn communauté, genn kàddu, genn xàccandoo, genn jëfandoo. Màkka sax amul, ndax Màkka soo demee ñaari courant ñoo téye appareil politique bi. Ñii mooy waa Wahab yi, Abdul Wahab, xam ne 18e siècle la woon. Ñii mooy famille yu Al Saoud. Al Saoud ak Abdul Wahab dañoo daje ci désert bi. Kii nekkoon ab guerrier, xeexkat, Bu am doole, am kattan. Kii nekkoon nitu diine koo xam dañ koo bundu xatal, mu nekk ci désert bi, ñu daje xaritoo, ñu signandoo ñoom ñoo pacte, ñu signandoo benn pacte, maanaam benn contrat, ñëw attaqué ci royaume bi, moom ko, mu tudd Arabie Saoudite. Boo gisee seen drapeau bi, xeej jaasi ji nekk ci noonu, mooy moo lay fàttali Al Saoud, xeexkat ba. Alxuraan bi mooy nitu diine kam dajeloon. Ba léegi boo demee Màkka, ñaari xeeti policier la ñu am. Ki nga xam ne moom ñi ci biir jumaa yi, ñi ñooy contrôler jumaa yi ak jàkka yi, lañ fay wax ak xutba yi ak li nit ñiy def, te ñu sol seeni xamis, bokkuñu ak ki nga xam ne si dafa sol yére képpi comme sunu alkaati yi, xam ne ñoom ñoo représenté waa El Saoud. Ba léegi ni ñuy toppantee ci nguur ga, ñoo ñaari famille yooyu la ba léegi, cosaan googu fay dox. Kon ñoom seen bopp, seen contrat boobee, bu ñu demoon ba yàgg jékki-jékki si am ci koo xam ne si li ñuy def neexu ko, day taxaw. Gis ngeen Ben Laden nam fàqee, indil leen coono, indil ñeneen ñi coono. Moom ci wahhabisme la départ. Kon Sëriñ Tuubaa dong nga fi am système boo xam ni kenn nit day wax, kenn du ci teg baat. Mu ni jëfi leen, nu àndandoo jëf ko ak bànneex, am ca ndam, wëlbatiku di ko siyaare, naan ko ñaanal nu, mu gërëm leen, seen rangoñ ji wadd, ñu jóg dem. Kon mbir a ngoog. Billaahi, tey jii bu xalif bi ni woon dama bëgg a yatt 20 xel koom ci réew mi, dinañ ko yetti te dinañ ko def nan ko war a def, dara dutu manqué ci réew mi. Kon yëf yi mi ngi fi, yëf yi mi ngi fi. Liggéey bu njëkk ba dafa basé wu ci sama intérêt bopp dong laay wët ak sama njaboot. Liggéeyu murit dafa basé wu ci jaamu Yàlla. Liggéeyu murit da nga ciy mën a jariñu, jariñe ci. Liggéeyu capitaliste ya da nga cay liggéey, jariñu ca, lore ca. Kon am na lu ñu war a mën a jële ci yoonu murit pour taxawal développement ci wàllu koom-koom, ci wàllu culture. Dama ko jàllale. Am na ku ko ni bu lu woon ak sa dem gi wolof nasaraane. Ñun ñi ñoo ngi fàttali ko ban nekkee gone, booy wax sax naan sama baay, ñu lay ree ci école yi, ndax dañu bëgg naan sama papa. Da ngay ruusa sax làkk wolof bi nga xam si am na nun koy làkkee, te muy sunu cosaan bi, sunu lépp. Bu dul woon a xeex bi fi Cheikh Anta Diop ñoom xeex, ak bu dul woon li nga xam ne si Moussa Ka ak Samba, Cheikh Samba Diarra Mbaye ak sëñ Mbaye Jaxate bàyyi nañ ko fi, te loolu lépp mouridisme gi moo ko créé. Kon tey jii sunu culture gépp dem na. Waaye fi mu ne nit a ngay topp àll bi wéy di way Victor Hugo, di way Lamartine, di way Shakespeare, ñu naan ñooñ ñoo dàq bind. Waaye dem naa ci benn université américaine, ni leen bindkat bi gën a mag ci àdduna bi, ki ëpp lu mu bind ci quantité ak ci qualité, nit ku ñuul la, ma nga Sénégal, ma nga Touba. Far sëñ Moustapha New York ñëw di leen ko démontrer par benn benn, naan leen araf gu nekk ci alxuraan rek gën ngaa tuuti bind na ci ñaari woy. Kon culture nit ku ñuul, culture africaine pure, xam ni gone day respecté mag, warmaal mag, jox cër mag. Loolu sëriñ bi da ko indi ba mat sëkk, joxe ay ndigal yu leer, ay tegtal yu leer, bind ci arab ñu dégg, mu bind ci wolof, wax ci wolof ñu bind, ñu tënk. Wax ni na xale yi respecté mag ñi, mag ñi nañ yërëm gone yi. Wax ni gone gi bul tayyil mukk ci sa dund, jaayanteel ci sa ndaw, ci diine ji ak ci sa liggéey. Ëllëg boo ko defee sa kaala fii lay mujj fa kullu man badaara waxta sixaar ilaa udaa istixaara waxtal kibaar. Kon boobu système mooy système bi nga xam ne si moom la nu Sëñ Tuubaa proposé. Léegi nag murit dafa am lu ne ci moom, lu li nga xam ne ku dul murit xamoo ko. Fi mu ne jamono ji murit boo gis muy dem soppi ko na bu yàgg. Bopp ba xam ngeen lu ci nekk, dem Touba, wuti paas dem Touba, Sonnali borom Touba, liggéey li borom Touba, santale ko Yàlla ca bisam ba. Kon dafa am lu nekk ci lañ naan imaginaire murit, li nekk ci xelu murit, nekk ci biir bopp ba xam ne buy gént loolaay génn di ñëw, li ñu tudd imaginaire murit. Murit mooy ku dul sonn, murit mooy ku dul tay, murit mooy ku bëgg ba jeex, gëm sëriñam ba jeex, murit mooy ku joxe addiya, murit mooy ko xam si discipline, li ñu naan yar sa yaram, yar sa kàddu, yar sa jëmm. Loolu mooy murit. Léegi nit ñaa ngi naan ndigal jeex na, ndigal a ngi soog a tàmbali. Ndigal musuta jeex tey, musuta jeex ëllëg. Amul tam domaine bu ñuy joxe ndigal ak bu ñu ko dul joxe. Ab murit, murit dong lay mën a doon, day mel ni néew ci loxob ki nga xam ne si moo di seexam, di mursid bi nga xam ne àgg na te xam yoon wi. Fu mu ko jaarloo dafay jaar. Loolu di murit. Loolu nag bari na ñu mu neexul ci ñi nga xam ne ñooy tubaab yi, ngeen xam loolu. Ñu ngi ci bind di ci wax ak di ci ruumandaat, du sotti. Fu nu jëmee rek foofu la ñuy jëm. Loolu mooy yoonu murit. Mel na ni ñu ngi may signaler ni temps bi mi ngi commencé dem, waaye li nga xam si bëggoon naa ko cee dolli moo di valeur. Nit buñ koy tabax du yaram rek ak yax. Nit valeur la, ngëm la, foi la. Valeur nag li tax nit ki am ko mooy day am li ñu naan référence. Maa ngi dégg jamono yëpp ñu naan nit ñi amatuñuy référence. Référence yaa ngi ni xas ci réew mi, dañ caa lànk roy. Nit ñi da cee am ñu lànk roy ci seen référence, waaye li fi nekk ci référence doy na sëkk ngir defal dundu nit ki fii ci àdduna ak fa nu jëm. Léegi nag ndax dañuy jël mouridisme def ko système daal ne voilà lii mooy doctrine bi ñuy gouverner réew? Déedéet, déedéet. Loolu boo ko defee dàq ñi nga xam ne du ñuy murid, soo ko defee dàqit ñu dul ay jullit. Da ngay jël lii nga xam ne moo nekk ci murid yi te muy commencé nekk ab influence boo xam ne mi ngi law ci réew mi. Ndax fi mu ne catholique bi sax bu loo xamul da lay wax ne sëñ bi baal maaq sëñ bi. Loolu influence murid gi moom mi ngi dugg ci réew mi. Léegi nag dañuy taxawal appareil boo xam ni dañuy fexe ba influence boobu gën a law ci réew mi ak ci bitim réew, ba nit ñi di fonctionner ni murid yi di fonctionner. Da ngay nekk fenn foo xam ne ku dul murid nan la sëñ Tubaay waaja bi lay sëñ Tubaay waaja nan def nangam. Xam nga ni kooka ma ngay commencé dund mouridisme te sax seetluwu ko. Influence lay doon ak jël tam li nga xam si mooy héritage yu Cheikh Amadou Bamba, nono li ñu jël ndono loolu li nga xam ni moom la sëñ bi indi, muy li nga xam ni mooy mooy ndono li ñuy li àdduna bi war a jële ci Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mooy boobu système. Système bi nag dañuy seet nu koy jariñoo. Kooku dafa laaj nag ñu interpeller, maanaam ñi ngi joxoñ baaraam képp koo xam ni si da nga cee am xam-xam ak i xalaat. Xalaat yi nag dafa am solo. Xalaat yi murid yi seen bopp ñoo war a mëne xalaat yooyu, di gëstu ci wàllu koom-koom bi, ci wàllu communication bi, ci wàllu économie bi, nan la ñuy taxawale système boo xam ni si dinañ mën a influencer Sénégal ba Sénégal gëm ni nii la. Su ñuy wax nangoo liggéey dañ naan diw mooy Baay Faalu diw bi. Su ñuy wax joxe commandement nit ñi topp ci dañ naan ndigal. Ndigal ñun ñoo ko doon wax, léegi dem na fépp. Di nga dégg sax ñi nga xam si du ñuy jullit ñu naan jox na ndigal sunu ñi nga xam dañoo topp ñu def nangam nangam, te ndigal ga ma nga jóge ci ñun. Kon lii mooy xalaat yi nga xam ne si doon naa ko teg ci kaw taabal ji, di invité sunu naataangoo yi ak sunu xarit yi ñu jëfandiku ci xalaat yooyu, ku ci nekk def ci sa xalaat. Ëllëgati si biir nag système bi daal di taxaw, ndax idéologie ni ma ko waxoon ci njëlbéen ga, da ngay xam réew mi, xam histoire am, xam cosaanam, xam caadaam, xam nit ñi fi nekk ñan la ak seen bëgg-bëgg lu mu ak seen gëm.
Nga wëlbatiku daal di tabax, nga daal di fent kàllaama goo xam ne si bu nu ko déggee mu ne carax seen xol yi ak seen xel yi, ñu jëfloo leen ñu jëf, ñu orienté leen, joxoñ leen ay yoon ñu jaar ca ëllëgati si biir réew mi doon réew moo xam ne si day jóg. Ñu ngi wax xeex ger yi ak droit de l'homme ak yooyu yëpp, waay waay bu nu amoon koo xam ni si day mel ni sëñ Cheikh Sidi Muxtaar, xam ni si ko ko gis xam ne àdduna ak kiyam yi ci biir yëpp daanaka soxlawu ci dara. Li ko ñor yitteel ko, yitteeloon ñi nga xam ne ñooy baayam ya, mooy rek lii nga xam ni si mooy taalibe yi topp ci ñoom tedd fii ñu ne ak fanu jëm. Bu doon njiit gu nekk noonu ngay mel, xuloo yi ak xëccoo yi ak ŋaayoo yi dina wàññeeku ci réew mi. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, noo ngi delluwaat seen tur di sant Sëriñ Cheikh Mbacke Sène ci wax ju am solo ji mu fi def. Bala maa jox Sëriñ Assane, bëggoon na maa dellusiwaat tuuti rek ci lenn ci yi nga xam ne Sëriñ Cheikh wax nga ko te muy yu am solo, waaye ci bu mujj bi rek muy valeur. Valeur day loo am solo loo xam ne nii xëy na ñanu jiitu mën nañ noo jiitu ci doole, jiitu nu ci man-man, jiitu na ci yu baree baree bare. Waaye nag bu fekkonte ne noonu dana waroon jóge di wute ñoom ay alal ak leneen, war nañoo jóge foofu wut si ñun valeur. Te valeur nag, sunu valeur lépp mooy valeuru l'islam, ka ko jëmal mooy Cheikhul Khadim. Kon mooy matba'u valeur yi, sunuy valeur. Ginnaaw Yàlla dogal na ci tawfiixi sunu borom, waa Qurratul Ayn liggéey bi ñu doon liggéey tombe na ak téere bi Cheikh Mouhamadul Bachir bindoon ci sëriñ bi. Te sëriñ boo ko waxee ne mooy léppi valeur, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci moom, muy wone lu bari ci sëriñ bi. Yàlla dogal ñu bindaat ko, tabon ko, taxqiq ko, defaraat ko ba génne ko ci génne wu mucc ayib, muy téere bi ngeen gis. Xam ngeen ne wuute na aslaf tuuti ak ba ko naar bi jëkkee bind, ñu tabon woon ko bu yàgg yàgg ci jamono sëriñ Cheikh Mbacke. Kon bindaat nañ ko nii, mu doon loo xam ne nii xëy na lii dong doy na support bu ñu mën a génnaale ci lii nu doon waxtaanee tey ji incha allah. Kon boog nu leen yëgal ne téere bi génn na ni ngir ak yombal itam tax na ba def nañ ca kem kattan. Xam nga téere bu mel nii rek, jàpp naa ne boo ko gisee budul woon dara nañ ko liggéeyee dong rek, da nga xam ne waxuma la nag valeur bi ak li ci ne ji lépp, waaye bu fekkee ne ñu ngi koy wecc ko 6000 francs, loolu kenn ko ne xam na ne aw nit ñoo ci def seen wërsëg, def ci seen alal ngir tasaare xam-xam. Kon boog ginnaaw noonu doon na ci jaam war a waxtaanee sëriñ bi, waxtaane magal gi, dana am solo lool lool lool. Nu yëgal leen ne téere bi budul woon dara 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 bañ tàmbalee ba léegi, bu fekkoon ne li bis yi meññ defuñu ci leen lu dul génne téere bi rek, loolu de doy na sëkk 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 ab résultat. Kon boog noo koy présenté mboolem mi fi teew, di ko présenté mboolem ku xam-xam yitteel ci Sénégal, ci àdduna si, ci fu mu mën a doon. Njëg gi itam incha allah kii nañ ko ba mu yomb lool incha allah, defe naa ay 6000 francs lañ koy baaxee tey bi. Kon boog sëñ Assane, maa ngi jégaloo tax waxtu gi bëgg a xat, dama la joxaat kàddu gi rek ci xëy na dootuma jox commentaire bu bari ngir xataay waxtu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maramiya inda Allahi ahwihi sarmada bijaahi lazi alaahu ani muhammada xusuni an il aadaai wannaari walbala sanaayi ala man zaxzaxa dayra ahmada midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saxya xummada mate ma ahut lil madhi wa shukri xaadiman yajud bil muna wal awdu ma daala ahmada duhaa yastajib bil Mustafa rabbi sarmada wa minni taqabbal rabbi masxay wahmada. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy kilifa pénc bi di sëriñ Cheikh, di nuyu ak a ziar sama sëriñ, Sëriñ Fàllu Mbàkke Chouaïbou, di nuyu itam sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, te kenn ku ne xam ni ñëpp mën a jariñoo ci xam-xamam bu rafet.
Di sant ñi nga xam ne ñoo organiser liggéey bi. Xam naa ne dañuy jublu directement ci thème bi ndax waxtu wi, te li ci ëpp sëñ Cheikh da ko indi, sëñ Cheikh Mbacke, mu jëm ci wàllu ni ñu intitulé thème bi muy doctrine bi. Doctrine nag suñ ko waxee ci nasaraan, baax na itam ñu jéem koo comprendre ci wolof ndax dina gën a yombal déggin wi. Doctrine bokkut ak xalaat, doctrine itam bokkut ak jëfin, doctrine itam bokkut ak système. Waaye yooyu yépp nag da nga leen di boole ngir mën a am doctrine. Maanaam dëkk sàngam de nii lañuy faral di doxale, wala mbir sàngam, moo xam politique wala économie wala diine, ca dëkk sàngam nii la ñuy doxale. Noonu ñuy doxale, nu nu ko tënkee, tënkin woowu ci ban xalaat lañ ko jële, xalaat boobu ci ku mu soqi ko, nga dajale lépp nag muy doctrine. Nga xam ne kon lii mu wax ne ay nit dong ñoo xalaatoon taxawal lii ñuy wax capitalisme nangam, kon fa nu jële ñoom mooy ci bopp benn doomu aadama. Kon ñu war a xalaat kon bu nu ne kon sëriñ bi nag moom mi nga xam ne moom la ñu wax ne ndax kon du nu laaj ne ndax moom nekkut ki nga xam ne ginnaaw bu yee yépp jàllee ba ñépp jéem, ndax du mooy muccukaay bi. Laaj bi mel na ni kon loolu la. Kon doctrine moom, doctrine sëriñ bi kon baax na kon ñu xamit lu mu doon. Kon bu dee melokaanu jëf nu nu ko tënke ak ci ban xalaat ak ci xalaatu kumu, bu nu yemee ci wa biya jaddidi sabil bilaa dan awala mi xam mu doon. Sëñ bi moom li ñu war a xam ne mooy dimbale gi mooy li Yàlla sunu boroom li taxoon Yàlla wàcce doomu aadama, muy la mu wax: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida. Nga xam ne maanaam ñépp ñoo ko bokk jaamu Yàlla, ragal ko ak jaamu ko. Sëriñ bi ci loolu la tegu, waaye tegu ko ci nan? Ci seet li nga xam ne moom la Yàlla sunu borom wax ne alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fi, alquranul karim, amul sikki sàkka, du ci araf, du ci contenu. Ngir lan? Huddan lil muttaqin, mooy yoon, mooy joxe yoonu njub gi. Mu def liggéeyam bépp ci loolu, jël loolu nag fexe ba jàppandilal ko ba ñu mën caa jariñu. Jàppandil gi mooy lan? Ginnaaw sunu boroom lépp tënku na ko ci alxuraan te wax ne lépp dara lu ca war a mën a sosu amut. Mooy kon société bu dee dox, kon sunu boroom waajal na ko. Politique bu dee dox, kon sunu boroom waajal na ko. Économie su dee dox, kon sunu boroom waajal na ko. Nekkinu doomu aadama, sa diggante ak doomu aadama bu dee dox, kon sunu boroom waajal na ko. Ñoom ñooñu ñépp nag li ñu doon jéem rek mooy nu ñuy fexee ba yooyu ñu wax, muy société, muy économie, muy politique, ñu fexe ba tënk ci ay tënkiin woo xam ne dafa am fu nu koy jokkalee, sosoo ko fa ci ay xalaati doomu aadama ngir wax ne su ngeen defee nii mu baax. Sëñ bi nag moom dafa daal di def li nga xam ne ñi njëkkoon ñu ci bari moo leen jafe woon, mooy fexe ba diine ji jàppandi ci doomu aadama yi, ba seen société, seen entreprise, seen dëkkandoo, seen dëkkin, seen politique ak seen économie lépp ñu war ko caa mën a sukkandiku. Moom sëriñ bi loolu la def. Looloo waral tey soo jëlee Nahju Qadaa il Haaj, mu jàngal la ci lan mooy rafetal diggante doomu aadama ak moroomam, diggante kuy jaay ak kuy jënd, diggante taalibe bi ak sëriñam, diggante mag ak ndaw. Waaye loolu lépp nag ci nañ ko tënke mooy xam-xam bi ñu wax ne bu ëllëgee moom nga war a doxe ngir am système de fonctionnement. Xam-xam boobu ki ko war a doxe kan la? Doomu aadama la. Borom système yële fàtte wala bokk mënuñu caa jote ndax xamuñu ko, mooy defar doomu aadama. Ndax def doomu aadama boobu, sëñ Fallou Mbacke mi mas na ma wax ne ma suñu bëggoon fii ak 40 ans ñépp baax, Dañuy fexe li dale léegi xale bu juddu jëm 40 ans ñëpp ñu fexe ñu baax. Waaye léegi loolu boo ko misaalee ki defar prison, waaj ne waaj naa prison, tabax naa ko, jël naa ay nit, lan la séentu? Ak mbon. Waaw, moom da ko séentu moom. Xam ne moom am na ñu nar a jàdd yoonu te bari nañ bari goo xam ne bu yeboo nañ tabax barab yu baree baree bari ba fu nu baree rek ñu dugal leen ci. Kooku mënut a defar doomu aadama. Waaye ñi defaroon système boobu nag yegguñu foofu. Système nag loo ko tëral tëral tëral, ña ko war a doxal rek ñoom ngay seet lu ñu doon ak fu ñu toll. Tey jii mi ngi mel ni lu ñuy wax système éducatif, muy njàngale. Njàngale mii ñuy def tey jii ci réew mi, ñi ngi ko donnoo ca 1960 wala la ko jiitu. Ña ko tëral dañoo bind rek, waaye ña ko war a doxal nanuy doxee, loola mooy dox système bi maanaam. Ña ko bindoon it tubaab ba la. Ñi koy doxal nag bu fekkente ne dañoo ñëw ne la ñu bindoon nañ topp loola rek, kon la ñu bindoon kon fi ne moo nuy piloté. Waaw, léegi nag mbirum sëriñ bi li mu wuteeg loolu mooy moom dafa tàmbale ci defar doomu aadama. Li sunu borom wax ne laqad xalaqnal insaan fi ahsani taqwim, moom mbindun Yàlla sunu borom amut lënt, amut it loo xam ne lu tegut ci yoon la, amu ci. Lépp dafa tegu ci yoon ndax leer la. Waaye lan moo waral summa radadnaahu asfala saafiliin? Doomu aadama boo xam ne niñ ko bindee ci leer, bind ko mbindin wu sell woo xam ne jaamu Yàllaa ko tax a jug ak defaru ak defare, mu dem ba suufe bàyyi ma, lu ko waral? Kon Yàlla soppi ko wut, àddina bi soppi ko wut te na ko Yàlla bindee woon, waaye ñag fa ne ñoo soppi. Waaw, lam ca teg nag illal lazina amanu wa amilu saalihaat. Waaye ñi nga lu dul nag ba mu des ña nga xam ne ñoom tegu nañ ca yoonu njub ga, yoonu njub googu nga xam ne moom na suñu borom wax ne alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Kon kay li ñu war a njëkk lijjanti ci système mooy lu ñu tuddee source. Communication suñ la ko dee jàngal nañ naan la bala ngaa wax lijjantil ba xam la ngay wax fu mu jóge. Boo lijjantee ba xam la muy wax fu mu jógee, nga lijjante ba xam ka ko fa wax ku mu doon, ka ko fa wax it lu mu doon ca barab ba, ban xejj la fa am ba tax mu war koo mën a wax. Suñu toppee loolu ba mat nag ñu seet ndax kon war ngaa wax wala waroo wax, wala ndax li nga wax lu war a wax la wala lu warta wax. Benn la ak doctrine. Benn ci doctrine yi fi jàll bu mu ci mënti doon boo xam ne ku am daraja la wala boog place fa Yàlla suñu borom ba tax mu war a mën a wax rek amu ci. Xel la, xelum doomu aadama. Te xel nag li Sëñ Saali wax rek, nañ bañ a topp xel, ndax mën naa yéeg ci kaw garab yi, mën naa dem ci kaw asamaan. Loolu Sëñ Saali wax. Kon nag li mat a topp nag mooy li nga xam ne ñoom xamuñu ko woon, mooy loolu Sëñ Mbàkke doon wax léegi, mooy ndigal, mooy teg la ciw yoon. Nga xam dañ lay defar ba noppi teg la ciw yoon. Suñ la defaree teg la ciw yoon, doo bokk ca ñay feesal prison ba. Kon su doctrine tegoo ci yoon, su amee doctrine boo xam ne war nañ koo mën a jël jëfandikoo ko ci àddina bi, dañ naan mooy yoonu sëriñ bi. Waaye léegi yoonu sëriñ bi it moom lu mat a xam it mooy li ndax lu mu créé la, wala ndax lu mu sos indi teg la, wala ndax lu bees la. Loola itam lu mat a xam la, ndax su dul loolu rek day mel ni dañuy contredire suñu bopp. Ndax su suñu borom waxee yawma akmaltu lakum diinakum, matal na lépp lu mat a def, def na ko. Waaye doomu aadama nag nekk na ci àddina noo xam ne bari na lu koy fitnaal. Li koy fitnaal ay noon la, noonu jamonoom, seytaane, bakkan, bànneex, te mënul leen dara. Ba tax ñuy soppiku ci doxinu àddina, ba waral sunu borom di yebal ay yonent ñuy dimbali nit ñi, mu mujj yebal ay mujaddid ñuy yeesal ba sëriñ bi ñëw nag mu far jox ko lépp, ndax mooy bunt bi nga xam ne ci la ñëpp war a jariñoo. Léegi yeesal woowu nag sëñ bi defu ko rek ci théorie, dañuy wax tam ne doctrine tam du théorie, maanaam du yor sa kayit di bind rek lii mën naa am, lii mën naa am, ku def nangam nag, déedéet, loolu du doctrine. Kon sëñ bi moom dafa boole yi ñaar, al ilmu wala amal, ndax li mu wax ne jawharaan, xam-xam bu wér ak bañ a yem ci jàng naa ko waaye maa ngi koy jëfe. Ndax loolu it ku seet bi ñu ko tuumaale moom sëriñ bi wax ko ne ko da ngay jihaad, dafa wax ne wa ma qaalakum Inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu, waaye dem te inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Kon moom jihaadam da ko teg ci xam-xam, maanaam jugul ne damaa bëgg def nangam, da ko teg ci lu wér, ànd ak ragal Yàlla bu mat sëkk. Kon nga xam ni léppam jëmm Yàlla la. Kon mi ngi aju ci li ñu naan l'intention qui aura constitué le soubassement de l'action. Bala ngaa jëf, lu ko lay, lu ko lal, lu mu doon. Doctrine itam loolu la. Xam nga ba fii ñu toll nag, doctrine yooyu mi ngi dox, ndax lii waral ñu toog ne ah, dañoo bëgg a waxtaan ci njàngale ci Sénégal kat, dajale nañ ay nit, dem leen tënku, toog xalaat, kenn ku ne indi sa xel mu rafet, ñu bind teg, bind ko, def ay dossier, def ay livre, publier, taxut mu soppi ko. Bu ñu waajalul jëmm yi ya ko war a yor, du soppi ko. Léegi nag loolu dafa am ñaari mbir yoo xamante ne am na ci. Benn mbir mi mi ngi jëm ci lu ñu tuddee société. Beneen mbir mi mi ngi jëm ci ñiy def société. Société dañu wax ne ñoo xam ne dañoo bokk ànd, nuroo defin, nuroo barab, ñu ne société la. Ngir lañu ànd mën a tegu ci yoon, faaw ñoom ñëpp ñu bokk pas-pas bi. Mooy li Sëñ Abdou Lahad Mbacke wax ne saw yi bu ñu ci bëggee ba jariñu, kenn ku ne da ngay fexe rafetal matt wa matt wañ la dénk. Kon ñi doon def doctrine ba ñu bindee ba noppi ba teg ko, ña ko war a doxal, kenn ci ku ci sa moroom bokk ak sa moroom pas-pas amu ci. Looloo waral concurrence déloyale bi nga doon wax. Sëñ bi nag moom li mu indi mooy luy boole xol yi d'abord, ba nit ñi ànd nekk benn te Yàlla tax. Li sëñ Abdou Lahad Mbacke doon wax, kenn ku ne la nga yéene sa borom, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa borom, nga bëggal ko sa morom. Te loolu mooy cohésion sociale. Te loolu soo bëggee jàmm day am. Kon doctrine yépp boo leen toppee ba topp, lan lañ bëggoon? Stabilité, mooy ak dal. Kenn nag ku ko ci masaam amut, du capitalisme bi, du socialisme bi, du communisme bi, parce que ña ko doon doxal seeni élèves ñooy dox ba léegi, te ñoo topp xeex yi, ñoo topp fitna yi bu bisub tey. Lenn rek lañ manqué, mooy kuy defar la ne ca doomu aadama ba mu mën a porter idée ba. Léegi nag fi ñu toll, suñu toppee tey jii lan la sëriñ bi def moom, bala ñuy poser question, ndax question bi ñu posé dañ ne ndax kon ndax sëriñ bi mën nañ ko jàppee mu doon ki nga xam ne ginnaaw bu yee yëpp échoué mooy muccukaay bi. Li sëñ Mbàkke wax it d'accord naa ci, tàmbali ci ne waaw mën naa ne, ndax sëñ bi moom moo ko wax: amarani rabbi bi an usariha bi annani malazun wa mafsa. Sëñ bi moo ko wax, ku bëgg yiw ci ñaari kër it fal yalus bii topp ma. Loolu moom sëñ bee ko, kon bu neexoon yem foofu, mais moom waxu ko nag yem fa, moom da koo démontrer ci xam-xam, ci bind, ci jëf, ci jëflante, ba noppi nit ñi door a comprendre ne kon mën na nekk. Léegi nag li ci des mooy sëñ bi moom yorul doctrine de propagande, moom soxlawut alors ñuy wër ne ah sëñ bi kat li mu fi indi mooy li jar a topp. Moom soxlawu ko, ndax wax na ne ci Jazaawu Shakoor ne ba muy génn di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu hijaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala amshi laa taxshal gharar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw ne ko def naa sa digganteeg noonu yi kiiraay goo xam ne man la ñu la doxal dem. Xam nga kooku moom waajal nañ ko, moom soxlawut dara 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 loo xam lu jëm ci lu ñu ko propagande le. Mais nag doctrine bi mi ngi aju ci ka mu defar na muy doxee, moom la nit ñi xool ba xam ne lii mooy yoon wi. Loolu la wutale ak ñeneen. Ñeneen ñi dañuy soxla propagande, parce que capitalisme dañ lay wutal budget, jox la ngay campagne, dem ca nit ña di leen fayal, di leen di fay faj seeni soxla ngir ñu mën a jaar fi nga bëgg ñu jaar fa, te taxut ñu war a mën a am li nga njort. Li ñu wuteeg sëriñ bi nag moom mooy moom day defar bàyyi, ngay gis kam defar mu di la wan yoon, nga xam ne lii mooy yoonu jariñu. Alors doctrine concept nag da koy am. Yoonu murid wi saa su ne nga dégg concept yoo xam ne nit ñi dañ koy wax mais comprendre ñu fond bi, ndax bu ñu nee ñàkk jariñu, jëf jël, li ñuy bañ yépp ci àddina muy corruption. Tey ji corruption ñàkk jariñu dàq na ko.
Buñ ko toppee nag ba mu sës, ñàkk jariñu moom dàq na corruption. Ndax lay tax nga jëm ca corruption dafa am yu dañ ca yow wala yu ca nekkut ba tax mu war mu sañ laa def loolee. Waaye buñ la tarbiya teg la ci yoon ba xamal la yoon wi, ñàkk jariñu jëf jël kooku moom corruption moom yow mucc nga ci. Léegi nag loolu mooy dellusi ci lii ngeen indi woon muy valeur. Kon yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi jaar, Sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa wax ne Sëñ Tuubaa dem ñu dafa wax ne sosuma ab tariixa, dama fekk yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ànd ak saxaaba ya mu xaw a fargay, ma gàjj ko ba mu set wicc, defar ko ba mu leer naññ, wax ne ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngi, yoon woowu mooy yoonu jaayante. Kon il est aussi important que ñu comprendre ne sëñ bi moom sosut. Kon bu ñu naan doctrine itam, c'est pour nit ñi comprendre la, waaye nag soo ko toppee ba topp rek mooy lislaam gi. Waaw, mooy lislaam gi. Lislaam gi ca na mu gën a rafete, ca na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee woon. Lislaam gi nag ca nañ ko doon doxee dañ ko yemale woon ci mbind ak téere. Sëñ Tuubaa nag moom lim ñu dimbalee mooy mbind ak téere yooyu dañu ko jàppandalal ba ñu mën di ko dunde. Loola nag la wuutalee ak doctrine. Ba nga xam lan mooy àqi dëkkandoo, noo war a doxee ak moom. Ndax xam nga société bala nga ca yegg dafa am lu jiitu, dafa am kër, kër famille la tudd. Famille boobu dafa am ñu mu nekkal dëkkandoo lañ. Dëkkandoo yooyu dafa am ñeneen ñuy nekkal ab commune la. Commune ba jël def département, arrondissement, arrondissement ba def département, département ba mujj ci région, région mujj ci ay région, mu doon pays. Waaye fa mu jóge kër la, su kër ga baaxut région ba mënta baax. Loolu rek la, question pyramidale la. Léegi nag sëñ bi moom dafa seet fa mat a defar te xam ne fa la lépp nar a soq ko, bu dee baax mbaa safaan ba mu defar foofu, mooy biir doomu aadama. Ba nga xam ne su nit yoree dara di nga xam ne lu ko Yàlla jox la nga yéene ko. Su nit ñàkkee dara nga am ko war koo mën a jox nga dimbali ko te Yàlla tax. Lu ci sa yoon newut nga bañ koo laal, tey xalaat lu baax di ko wax ci nit ñi. Te loolu boo ko toppee ba topp lépp nag sëñ bi da ko bind, jàngale ko, jëfe ko, jëfloo ko nit ñi ñu jëf ko. Li mu wax ci nax ju ne wa ida chita an tahya wa diinuka saalimun wa xazuka mawfurun wa irduka sayyinun lisaanuka la tazkur bi awrata imrin fa indaka awratun wa linnaasu alsun. Nee na soo bëggee sa diine ñoŋ, sa der ñoŋ, sa diine rafet, nga dund ci jàmm ak dal, saw làmmiñ bu ca tudd ayib bi jàmbur, ndax nit ñi am nañu làmmiñ te xëy na am ngay ayib te mën nañ koo tudd. Xam nga loolu boo ko toppee rek coow li am yépp ci dëkk bi, bu ñu toppoon bayit boobu rek moom coow du am. Waaye dañ ko toppul, kenn ku ne yaa ngi seet safaanuk sa morom di ko wax, parce que doctrine ya yegguñu foofu, parce que doctrine dañoo laluwut ci diine, te lu laluwut ci diine du amuk mucc, du sori. Sëñ bi nag moom léppam léppam dafa lalu ci loola. Loola nag mooy différence. Moo tax li am importance mooy njàngale mi, système éducatif yi, ñun ñii ak ñoom sëñ Cheikh ak ñeneen ñoo xam ne ca biir lañ ne ñu ñeme ko. Ñeme gi mooy bu nu topp la fi masa ne rek, nañ dimbale nit ñi ci kaw ndimbalu sëriñ bi. Ndax nit ñi danoo ju caagan ne dañoo réer ci ak seenu coobare, waaye liñ fi tëral moo leen réeral. Ndax koo xam ne dañ lay tàmbali jàngal ba nga amee 7 at, di la xamal ne la mënoo jariñu ci àddina doon feek defoo yeneen 12 at ci élémentaire akub secondaire, teg ci yeneen 5 at ci université, teg ci yeneen juróom, feek demoo ba yegg foofu waragoo mën a jariñu, moom sa dund moom weesu na ba noppi yow. Xam nga loolu problème la, te ñun ñëpp loolu leen ñu gëmloo nag. Da ngay def jardin, def primaire, def secondaire, am bac, dem université, def stage, ñu ne la voilà léegi nag war nañ mën a seet ndax da nga mën a am dara. 15 at teg na. Sëñ bi moom yóbbu la ci daara, tarbiya la, def ci yow alquran, def ci yow jom ak njub ak bëgg liggéey ak doyloo Yàlla suñu borom ba loo am mu doy la. Kooku doo tal tu corruption. Donc système yi moom feek ñemewu ñoo wax ni mu demee rek moom dafay des. Ni mu demee mooy amarani rabbi bi an usaria moom bi an ni malaasun wa mafsaun, loolu moom kenn ku ne da koo war ci jëmmam mu di ko doxe ngir sëriñ bi. Ñu xam ne moom mooy roykaay bi, mooy muccukaay bi.
Te nag da koo traité de façon tangible, moom da koo doxlu. Xam naa ne waxtu wi moo tax dañ koy yemale fii. Su ko defee ni ñu ko waxee, bu fekkee am na ñu ci bëgg a indi ay contribution, ñu indi na waxtu wee xat moo tax.
Xat na nag, waaye am nañu mbégte lool ci thème bi, di sant ñi ko organisé, di féliciter conférenciers yi ni ko modérateur di waxee sànq rek. Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ñun, boo lire Alex Carrel, l'homme c'est inconnu, mooy nit ki daal dafa doy waar. Nit ki ñaari dimension la am: dimension bu mag bu mu mën a egg di yéegi escalier di defaru, ak dimension bu xóot. Ci ñaari dimension yi nag ci la nit ki nekk, mënalul boppam dara. Sëñ Tuubaa ñëw liggéeyal ñu, bind ni wax fir li kulu si taalu xin biya wa ak xasaadati ya rabbiya. Képp ko aju sama ngir mi, Yàlla suñu borom maa ngi la ñaan na nga jégal ko bu seeti mbiram. Ngir mi mooy man mooy mouridisme. Mouridisme la ñuy wax nag alternative la, ndax mën na koo doon wala mën na koo doon. Waaye modérateur nee na sànq bi mu introduire thème bi, bi mu introduire panel bi, nee na nit ñi ñu ngi lañ bet di càmbar rek, jaaxle lool. Lu fi sës, li fi sës kon nañ ko seet mooy lii. Le mouridisme a quatre dimensions fondamentales. Am na benn dimension bu ñuy tudd c'est un havre de paix et d'amour. Wajal xulubana ala tawaddud, li ci topp lépp xam ngeen ko. Précepte d'éducation la, dina joxe savoir, savoir faire ak savoir être. Jàngal la, xirtal la ci liggéey, xirtal la ci dégg nga maam yëngatu pour jariñu jariñ sa morom. Ak sa fekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nu eggale jotaay bi di sant sëriñ Aliou Badara Seck mi nga xam ne moo mujj jël kàddu gi, di doon wax wax ju am solo joo xam ne nii wax dëgg Yàlla xataayu temps bi ak yooyu moo tax, waaye sant na ko baax a baax ci taxawaayam ak pastéefam. Wax dëgg Yàlla itam bu nu dugg baatu cant itam bu ñu ma ko mayee ma santaale shabab yi waa daayira Qurratu Ayn, muy gone yi nga xam ne ñooy taxawu jotaay bii, di leen ñaanal sun borom defal leen tawfiq, defal leen barkeb borom barab bi. Te borom barab bi it ma bu ma dikkee ci occasion bi danaa ci profité aslaf tuuti, ndax bu may toll ne ñoom mbaa ma gën leen a tuuti ab tànk fuuf, toll ci waaye 14 at, yor naa mbind moom borom kër gi ma ko bindal ab dénkaane, wax ma ci ne ishtigaaluka bima dumina lak wa taqsiruka fi ma tuliba mink dalilun ala intimaasi basiratik. Loolu ab dénkaane la boo xam ne sëñ Chouaïbou bu ma ko bindaloon, mbind maag ak man. Kon noo ngi koy defal gone yi ñu am tawfiq, di leen taxaw. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf. Alhamdulilah, jërëjëf, jazakumullah, jazakumullah, jazakumullah. Kon boog noo ngi sant bu baax a baax. Kon li des ci jotaay bi xitaamuhu misk, li ci des moo di ki ñu tuddee bis bi. Ma jégluwaat sax bala maa gàtt ci loolu ngir di fàttaliwaat aslaf tuuti li ma doon jàllale, moo di li nga xam ne tey jot nañ ko liggéey boobu ba léegi, def nañ ko ci ay CD. Koo xam ne ne yittewu nga ko, boo jokkoo ak gone yi taxawu jàkka ji ak barab ak jumaa ji, incha allah danañ la ko mën a baaxee. Liñ doon waxtaane lépp itam ba ci suba nga xam ne mooy tëjtali lépp, incha allah amis nañu def ko ab téere, ku ne mën cee jaruñu incha allah. Loola itam ku ko soxla da nga mën a jokkoo ñiy taxawu liggéey bi fii, waaye ñu di leen xamal ne lañ liggéeyoon daaw ak daaw jéeg, téere ya moom mi ngi fi, ak téere bi sëñ Mouhamadul Bachir bi mi ñu leen di présenté. Loolu kon danañ ko bëgg a fàttali bokki taalibe yi fi teew yëpp ak ñi nuy seetaan ñëpp fu ñu mën a toll, ñu xam loolu, xam ne njariñ li ku ko bëgg a jariñoo mi ngi fii ci jumaay Sëriñ Souhaïbou ji, ci kër gi, kër Sëñ Tuubaa gi. Kon li des ci programme bi moo di xam ngeen ne bis bi a Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ñëpp xam moom lañ ko terale. Waa këram teew nañ, ñoom la ñuy jox kàddu gi. Kon sëriñ Habib Diop imam moo jël kàddu ci seen tur. Bu ñu eggalee sëriñ bi ñaan nu yeewee ko ba suba incha allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wat-tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, noo ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey, yàlla na ko Yàlla yokk aw fanam te may ko ak wér te may ko ndam ci liggéey bi muy liggéeyal maamam. Di nuyoo boobu nag noo ngi koy jaarale ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ni mooy rakkam di ndawam tey toogal ko fii. Kon waatul buyuuta min abwaabihaa, nuyoo bi buñ ko koy jox noo ngi koy jaarale ci moom. Moo ko koy jox, moo koy jox njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye moom ci noonu ci moom la ñuy jaar. Kon Sëriñ Abdou Samad, noo ngi lay jottali nuyoo njabootu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Cheikh Diop Dagana magam. Ndax xam nga Sëriñ Cheikh Diop Dagana ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñoo bokk histoire, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk dem ci sëriñ bi, ñoo bokk fu jaar. Kon ñoom ñëpp seeni njaboot teew na fi. Sëriñ Mourtada Diop di kilifa gi tey, noo ngi lay jottali ab nuyoom, di ko jottali mbooloo mi fi nekk ñëpp, di sant lool. Di wax nag ne ginnaaw cant gi, bu fekkoon du dañoo sàkk ci nun ku xamle dara lu mu néew néew ci jëmm ji ñu tudde bis bi, kon damay wax ni du ko mat. Dañuy wax ne rek Mouhamadou Lamine Diop muritub Serigne Touba la, taalibeb Serigne Touba la, mu doy sëkk ak xamle. Taalibeb Serigne Touba la bu mu nangu loon ak taalibe, mu doy sëkk ak xamle. Waaye dafa am solo ñu jàngale suñu mag ñi. Ndax université bi mën naa ni yoonu murit amagul woon université, mi ngi koy soog a am. Université bi moo am solo, mooy dëgg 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 jaamia boo xam ni moo tàpp xam-xam bi murit yi mën a jariñoo. Ndax ku ne xam na ne xam-xam bi murit yi mën a jariñoo ci Serigne Touba rek lay jóge, du jóge feneen. Te bi mu fi jógee, bi mu jógee ci moom, mi ngi jaar ci magam ñu baax ñii mu yar ñëw ci nun. Kon suñu xamul mag ñi, dana mel ni jullit bu xamul alquran, dana mel ni jullit bu xamul doxinu saxaaba. Jullit bu xamul nu saxaaba yi doxe, xamul hadis, xamul alquran, ak njullitam defe naa du mën a wér. Waaye bu murit bu xamul ni magi murit yi doon doxee, ni ñu meloon, ak muritam du mën a wér. Te loolu yóbbu nañu lu bari, ndax mag ñi dañ leen a xamlewul woon, jàngalewuñu loon, ba tax murit yi léegi ni leen neex la ñuy doxee. Ku ne xam ne ni yoon wi ni muy doxee bari na ci loo xam ne du dara. Lépp nag dara yóbbuwuñu ko lu weesu ñàkk a xam ne Serigne Touba bëggoon, ndax jàngalewuñu mag ñi. Kon nag université bii di jàngale mag ñi, nañu xam ni mooy université bi yoonu murit bi nga xam ni mooy delloo si dëgg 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 yoonu murit, mooy delloo si valeur yoonu murit. Bu ñu xamul mag ñi, duñu xam fu ñuy teg suñu tànk, ndax ñoom ñoo jonjoo woon ak mbir ma dëgg-dëgg. Ñoom la Serigne Touba doon def ñuy gis, muy wax ñuy dégg, di leen defloo, di leen waxloo. Ñooña ñooy bunt yi nga xam ni ci lan mën a jaare ba jaar fi sëriñ bi bëgg. Waaye suñu leen xamul, damay wax ni yoo murit ñaari ñetti référence rek la am. Murit ñetti référence la am, amul ñeenteel. Ku ko sàkkalum ñeenteel yaa ko ko sàkkal, waaye amu ko. Ñun suñuy référence mooy ku Sëñ Tuubaa jur ak ku Sëñ Tuubaa yar ak li mu bind rek. Ñi Sëñ Tuubaa jur ak ñi mu yar ñoo bokk nañu mel. Dañoo mel ne ab saxaabiya ak Omar ibn Abdul Aziz. Dañuy wax ne ak saxaabiyatu la saxaaba ya gëne Omar ibn Abdul Aziz. Waaye doomi Sëñ Tuubaa yeeg ñi mu yarit, doomi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa leen jur lañ leen gëne, waaye ñoo bokk wenn melo. Kon nag ñun ñett ñii ñooy sunu référence yu ñu war a jàng, war koo xam, dana war a jàng doomi Sëñ Tuubaa yi ni ñu mel, jàng magi Sëñ Tuubaa yi mu yar ni ñu mel, di njàng mbindum Sëriñ Tuubaa mi. Lu ko mooy nu drapé waa dañuy wàcc yoon wi. Kon nag université bi dafa am solo. Loolu moo tax ma ànd ci xamle dara lu mu néew néew ci mag ñi. Kii bokk ci kenn ca mag ña, xamle ca dara lu mu néew néew, dara nekku ci. Muy jëmm joo xam ni waajuram dafa nekkoon taalibe Serigne Touba, ndax waajuram dafa nekkoon wóllërewu Serigne Touba woo xam ni fekk si na sëriñ bi fii Mbàkke Bawal. Sëriñ bi daana ko fekk Dagana, ndax xam ngeen ni ci lu wér sëñ bi dem nañ Gànnaar ñetti yoon yoo xam ni xam nañu ko. Ñeenteel bi ak juróomeel bi la ñuy nattable, waaye ñetti yoon yi moom wér na. Te wenn wa ca kanamu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko yónni woon booba, moo doon ko doxali bi yónneen booba. Tafsir Ahmadou waajur sëñ Malamine moo nekkoon wàccuwaayam ci Dagana, ndax moo nekkoon wëllëreem. Tolloo naag événement bu am solo boo xam ni itam soxna Xadi Mbàkke moom Serigne Saliou, di waajuru Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, moo ma ko nettali.
Nee na sëriñ soxna Muslimatu moom bintu Seexul Xadim daf ko masa woo benn bis ne ko ñëwal gunge ma, ma siyaara ji sëñ Cheikh Diop Dagana. Xam nga ñoom ñu baax lañu, dañ daan nemmi ko ji mag ñi. Bi ñuy dem ba ci yoon yi, nee na mu ni ma boo demee nag kii na nga ko seetlu bu baax, daan niroog sëñ Tuubaa ba mu ne su leen xàmmee. Soo ko gisee rek jàppal ne gis nga sëñ Tuubaa. Daan na ko xam nga lu ko defa, soxna Xadi may nettali, xam nga lu ko defa? Ma ni ko ah, mu ni ma sëriñ bi daf daan def bu ma saan jaar foofu jëm gànnaar, kër waajuram la daan dal. Am yoon woo xam ne nag dafa jaar guddi, guddi gu guddi, te sëriñ bi du fëgg, ndax du dugg ci néeg di fëgg, dafa ñëw rek lal der bi ci ëtt bi, kàbbar di julli, toog fa di julli. Soxna si génn ci guddi gi di dem ci wanag bi, yem ci moom tiit, te fekk boobu mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Diop Dagana, mu duppi ko. Loolu soxna Xadi moo ma ko nettali. Nga xam ni loolu boo ko seetee du sori ak yoon wa ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nu yónnee gànnaar, du sori ak dikku sëñ Cheikh Diop Dagana. Kon loolu day firndeel rek ne kooku moo doonoon wóllëree moom daan dal foofa. Yoonu ñaareel wi dal na fa, yoonu ñaareel woo xam ne mooy bi sëñ Mbàkke Moor demee te muy dem gànnaar di jaale ji Cheikh Sidiya, ndax booba Cheikh Sidiya moo doon sëriñu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, moo ko joxoon wérde. Mu dem nag di ko jaale ak di ko yëgal demuk sëriñ bi. Yoon woo mooy yoonu ñaareel bi nga xam ni moom itam jaar na fa. Ñaar yëpp ci kër googu la dal. Ñetteel bi nag mooy yoon wi nga xam ne yóbbu fa boo woon boppam, mooy yoon wu siiw wi nga xam ne moom l'histoire di nettali. Woowu yoon moom dalu fa, ña ngi ko dalaloon ca kër Mbaar Yaan Jaw wala ka nga xam ne moo fa nekkaloon tubaab ya. Teewul nag dafa daan bàyyi kër ga di ñëw ci kër Tafsir Ahmadu, ndax moom la mënoon a waxtaanal, moom la mënoon a waxtaanal, moo nekkoon wëllëreem. Ñuy benn muy xaritam, dañ daan tëju ci néeg lu baree bari. Boo demee day tey ci Dagana, ña nga xam ne duñu ay murit ñoo lay nettali histoire ya fa Sëriñ Tuubaa daan def, muy histoire yu am solo. Waaye kon loolu lépp li am solo rek mooy yoon li ñu bëgg a xam le mooy noonu la wëllëree woon te woon ak waajuram, ba waajuram dafa mujj wëlbati ko jébbal ko boppam. Bii mu fa jaaree ci yoonu ñetteel wii nag nga xam ne moo tolloog ay doomam yi mag xaw a màgg, mu jébbal ko boppam, jébbal ko ak njabootam gépp. Ca la tombeeg nag sëriñ Sëriñ Lamine Diop Dagana jàng alxuraan ba noppi ba ñëw ci kër waajuram di waaj a tàmbali njàngum xam-xam, sëriñ bi jaar fi, mu daal di koy booleeg moom jébbal ko ko. Sëriñ bi jàll gànnaar, moo bàyyil ko fa boppam ngir booba soxegul fenn, mënta yóbbaale ay gone. Mu bàyyil ko fa boppam daal di jàll. Fekk booba moom magam mi ngi sëñ Cheikh Diop Dagana mi ngi Mbaakol di jàng. Bi sëriñ bi jàllee dafa daal di jóge Dagana ñëw Mbaakol, ñëw ci sëñ Cheikh, xamal ko yoot maa baag la xew ak seen bàyyi nelaw na, sëriñ bi jaar na fi, seen waajur jébbal na leen sëriñ bi, léegi nag dañu fay dem. Léegi am na foofu ab diir, ay weer wala 3 weer wala 4, am na ko fa ab diir, daal di fay jóge nag bàyyi fa sëñ Cheikh, ànd ñu ñëw daal di jàll gànnaar. Fekk bi loolu daataanaam bi seen waajur faatoo, sëriñ bi bi mu yónnee délégation bu ñëw di jàlle si, ba mu ñëwee nee na kenn ca mag ña, tuddul trop, waaye nee na kenn ca mag ña moo ma ni loo fi def, yéen seen waajur jox na leen sëriñ bi, te seen waajur dem na, te booba li tey sëriñ bi yóbbaale leen mooy dafa toogul woon, léegi nag toog na, ñëwoon ñu dem. Mu ne ko waaw, kon léegi man sama mag maga Mbaakol danaa ca dem. Ca la demee sëñ Cheikh ñu wax ko ko, soog a ñëw nag daal di jàll ca sëriñ ba. Ba mu demee sëriñ bi laaj ko foo nekkoon, nee na ma laaj na, nee na laaj na ma ko ay yoon, laajug sonne su aali tina foo nekkoon. Ma ni ko ma lett nettali ko nag mbir yanam demee yëpp. Mu ne waaw kay loolu de baax na. Daal ne ma da ngay dellu wala da ngay toog? Ma ne ko man kay ginnaaw gis naa la amatuma fenn fu ma jëm. Mu ne ah moo gën de. Nee na daal di woo nag, ca la wooye nag sëñ Baara Faati Mbodj ne ko seetal ma alxuraanam fu mu toll. Sëriñ Saïd Lo la woo ne ko dalal ko ca sa néeg. Woo sëñ Baara Faati Mbodj ne ko seetal ma alxuraanam fu mu toll. Sëñ Baara seet ko, nattu ko ba alxuraan ji wir, mu ñëw xamal ko ne ko alxuraan ji wir na. Mu woo ko ñuy wax Mor Mbacke Touré, moom la ko booleel mu di ko jàng, moo ko jàngal xam-xam boo moo ko jàngal ba Alfiyatu Ibnu Malik ci li ñu nekk ci gànnaar. Booleeg sëriñ bi di ko woo, ndax sëriñ bi daf ko bëggoon, ndax waajur wa sëriñ bi dafa amoon wóllëre te sa diggante ak waajuram dafa sori woon, daf ko bëggoon lool, daan ko woo di sëñ Abdou Samad mi bari na lu ma ci nettali, moom bari na lu mu ci xam loo xam ne xaw ma ko ci, ndax dafa daan waxtaan ak mag. Sëriñ bi daf ko daan woo di ko def loo yu baree baree bari ci liggéeyu boppam. Ba ñu fa jógee dem ca yéen, mu fekk ba ñu daataan dem wàcce na sëñ Mbàkke Mor, sëñ bi Touré ki ma wax léegi. Waaw, sëñ Mor Mbàkke Touré, bañ daataan dem wàcce na ko. Bañ demee ca yéen, sëñ Baara Faati Mbooj ak sëñ Baara Xari Fall ak sëñ Mamadou Lamine Gaye, ñett ñooñu la sampoon ñuy jàngale.
Ñeen ci ñett ñooñu doon jàng, comme ci jàng dem jàng ca ka ca des, ba ñoom ñett ñëpp ci la jànge, ci la àggale am njàngam. Nee na sëriñ bi nag doo wax ko nag li mu bëgg, teg ko ci wetam, di ko liggéeyloo liggéeyi boppam yi nga xam ne moom la daan defal boppam. Ndax sëñ bi umpale wuñ ne amoon na liggéeyi boppam yoo xam ne boppam dong nga ko ci doyoon. Ginnaaw bi ay benn benn la ko daan defloo, muy liggéey yi mu daan liggéey ci téeréem yi ak biir néegam yi ak nangam ak nangam. Ñi ci topp, ñi ci sëriñ Amsatu Jaxate ca Gànnaar ak ca Ceyeen, li ci ëpp lu ci bari moom la ko daan defloo ak yeneen benn benn. Ceyeen la ko tàmbalee defloo loolu ba ñu ñëw Njaareem, li ci gën a bari ci Njaareem moom la ko daan defloo. Waaye ay liggéey la yoo xam ni moom rek la ko daan defloo ak ñu mel ne moom. Waaye ànd ak loolu lépp nag, moom dafa doonoon koo xam ni ak taalibe dong nga ko ñoroon, leneen ñoru ko woon. Ak taalibe képp moo ko ñoroon. Sëriñ Saalihu ridwanullahi alayhi daf ma daan nettali di wax ne ak taalibe buñ koy jàng, dañ koy jànge ca waxi sa waajur la, sa baay bi ma lay jox, ba ma lay jox daf laa waxoon ne soo demee suñu la sàmmloo na nga sàmm, suñu la bayloo na nga bay, suñu la tëddloo na nga tëdd. Nga xam ni mu ne xanaa bu fekkoonte ni kuy fonkum njàng wala njàng ci la wala nangam ak nangam, kon defe naa moom lay njëkk a tudd. Waaye tudd ko wala bu ko tuddee moom la mujj a tudd. Sàmm ak bay ak tëdd yooyu la tudd, ne luñ la ci def la na nga ko def. Ne daal di wax na loolu mooy wane ne day jàngale ne ab taalibe lañ ko digal rek ca lay jariñoo, du jariñoo ci leneen. Kon moom ak taalibe képp a ko ñoroon. Bokk na ci ay bartaleem bu muy bëgg a dem, dafa woo ak njabootam ba ñu ñëw, mu ni leen: dama leen a bëgg a laabiire ba bu ngeen ma gisatul ngeen xam fu ngeen di teg seen tànk. Booba xam na ni bu ñu gisatul mag ñi, yoon wi dana bari lu doy waar. Te booba magi taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen dëkk yi sori sax dañ leen a wooyi. Am na ci ku ma ko nettali koo xam ni bu yàggul nee na ma booba moo bàyyi ma ànd mag ci jataay ba. Mu ni leen: dama leen a bëgg laabiire ba bu ngeen ma gisut ngeen xam fu ngeen di teg seen tànk. Daa dina leen: su ngeen ma gisatul na ngeen ànd ak ki mag ci sama kër, ngeen dem ca ka mag ci kër Sëñ Tuubaa, ngeen topp ko su ko nangoo. Su ko nanguwul nag bàyyi leen ko fi te dem. Nga xam ni kon leneen nekku fi, Sëñ Tuubaa rek ko fi ne ak ki mag ci yoon. Su fekkoonte ne leneen a ngi fi, kon dana leen may su ko nanguwul ñu topp ko, waaye su ko nanguwul wàcc leen ko fi te dem ca ka mag Sëñ Tuubaa topp ko. Kon loolu rek mooy li nga xam ni moo ko ñoroon. Moom ak taalibe képp a ko ñoroon, lenn ñoru ko woon. Moom la daan waxtaane li waxtaani sëriñ bi itam bari na ci yoo xam ni daana ko nettali, waaye yi nga xam ne mooy jëriñ nit ki ci diineem, di ko jëriñ ci taalibeem, yooyu rek la daan waxtaane taalibe yi. Bu yàggul kilifa nettali na ma ne am na kilifa gu ko wax ne ko damaa laaj sëñ ma Laamin ne ko: man de damaa bëgg nga wax ma nag kaari kaari lu wér loo xam ne Sëñ Tuubaa la ko wax. Xam nga loolu ko ko wax, maa ko ko wax mag li ñuy wax rek tax naa la paxtab Yàlla. Damaa bëgg nga wax ma kaari kaari yoo xam ne Sëñ Tuubaa la ko wax, lu ma mën a jëriñoo, loo xam ne danaa ci mën a jàpp. Mu ni ko: man Mad Lamin de, Sëñ Tuubaa nee na ma, mas na ma ni. Ma ne ko ah, mu ne ma Mad Lamin, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma: man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Nee na ma ne ko xanaa noonu de Mbàkke noo koy firee, ku def benn bu rafet ñu fa fulal la ko ba muy 10. Mu ne ko Mad Lamin, man jaa la wax de, waxul man faala de. Man jaa la wax de, waxul man faala de. Ah, kon de Mbàkke noonu xamuñu ko. Mu ne ko dafa wax ne ku def benn bu rafet andi ko ba ci man, ma seet ko ba mu doy la, ba mu doy ma, danaa la ko defal 10. Waaw, te yàqaatoo. Daa dina ko Mad Lamin, ndax baykatu gerte bi bu bayee ba gerteem ñor, ndax bu demee ca jëndkatu gerte ba ne ko am naa gerte ma nga ca kër ga, jaay naa la ko, ndax danaa tax mu fay ko? Ah déedéet, du da koy andi. Mu ne ko waaw, da koy andi de. Bu lii di si yoon wi ko ko moom, mu ne ko borom gerte gi. Bu ñëwee nag ba mu natt ko nag ba mu baax ci moom, dana ko fay. Kon nag bu ñu firee rek, ku def benn bu rafet rek ñu fay la ko muy 10. Noonu la ko Sëñ Tuubaa firee, def benn bu baax te yàqaatoo ko, andi ba ci moom, mu seet ko ba mu doy ko. Loolu nag lu jafe la, lu jafe la. Kon nag ginnaaw lu jafe la, li wér te wóor mooy jàpp ci liñ ñu andil, li ñu Sëriñ Tuubaa andil muy ak taalibe. Loolu rek kenn amal njariñ, leneen amal lu njariñ. Leneen lu mu doon nan ca góorgóorloo fa ca sunu kàttan yem ak fa ca sunu ndigal yem rek. Waaye nag li nga xam ne moo di taalibe gi, leneen lun góorgóorloo lu dul moom danañ juum. Da nga dégg waxtaankat ba ci waxtaankat ci rajo yi, Danañuy waxtaan ak murid yi ba bëgg leen a delloo ci yoon wu njëkk, waaye ëpp naa def. Ëpp naa def te bari na lool ci waxtaankat yi léegi. Bëgg a delloo murid yi ci yoon wu njëkk wa. Te nañu fàttaliku ne Sëñ Tuubaa dafa tasoon daara. Te daara jam tasoon, daara ju tege ci yoon la woon, yoo xam ne jàng rek fa amoon ak liggéey. Waaye daa am lu ca desoon. La ca desoon mooy tarbiya. Tarbiya ruuxiya moo ca desoon. Te it mënu ko caa dugal ndax sosul daara ja. La mu man mooy koo xam ni maa la fi bàyyi demal. Koo xam ni maa la fi bàyyi, maa astafurlaa, koo xam ni jàng rek la fi ba demal. Koo xam ne li ma bëgg nga bëgg nag toogal. Loolu rek la man, loolu mooy segg bi. Ki nga xam jàng rek ko fi bàyyi, su demee ba noppi nag ba nga xam ni ñi nga xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo fi des, waaw kay, mu teg leen nag ci yoon wi mu bëgg. Loolee nag la def. Koo xam ne jàng rek la fi indi, demal. Daa di ba wax ju gàtt. Ñu bari dem. Ñu bari dem, mu bàyyi ñaari fan, ñetti fan ba daara ji na teg ba mu génnaat fekk ñi nga xam ni bokk ak moom bëgg-bëgg leen fi ba, mu daal di leen di téye nag, jaarale leen ci yoon wii nga xam ni mooy yoon wi nuy jariñ tey, muy yoonu tarbiya. Ba mu leen tegee ci yoonu tarbiya ba ñu xam ne tarbiya dong nga fi ne, ba fa baat njàng dugal ci biir, ndax njàng mënta ñàkk. Waaye nag nañu defoon njàng rek a fi ne. Ba mag ña bu ñu daan giñ, ñenn ñi barke alxuraan la ñuy giñee, ñenn ñaan barke jàng lañ daan giñee, jàng rek lañ gëmoon. Loola mooy musiba mi nga xam ne moom la bëggoon a dindi ci nit ñi. Ndax jàng dong ku ko gëm, yaa ngi mel ne kuy gëm rek théorie. Kuy gëm théorie rek, jàng moom théorie la. Dala naan nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, génn ca. Loola nag gëm ko yem ca dara jëru ko. Ba sëriñ bi waxee ak nit ñi ba nga xam ne loolu jóg na ci ñoom nag, mu teg leen ci yoonu tarbiya, mooy yoonu taalibe wii nga xam ne moo fi nekk tey. Yoon woowu nag lu nu def lu mooy di ko gëstu, di ko jéem a xam, lu nu def lu dul loolu noo ngi ci njuumte, te loolu nag noo ngi koy mane ci nii mag ñi ngeen nuyu woon, ci lañ ko mën a xam ne. Kon nag jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp, noo ngi leen di sant yéen ñi nga xam ni yéenay waa université bi nga xam ni yéenay génne xalaat bii te nekk ci liggéey bii. Ngeen xam ni mën naa ni su ma nee ñi nga xam ne ñi ngi jàngale alxuraan ci dëkk bi, ñi ngi liggéey Sëriñ Tuubaa ni mu ko bëggee, danaa ca mën a teg ne yéen ñii yéen a ngi liggéey Sëriñ Tuubaa ni mu ko bëggee, ndax yéen a ngi sulli yoon wi di ko won gone yi, te gone yi ci yoon wi rek ak mag ñi sax ci yoon wi rek lañ mën a jëriñoo, te yoon wi suulu na. Sëriñ Saalihu nee na ma woon, te loolu laay daaneele, yoon wi bari na li ciy dox loo xam ne bu borom dellusi woon dana dañ. Bu borom dellusi woon dana dañ. Sëriñ Saalihu ma ko wax, maa ngi seen dégg, dinaa ko fekk. Bari na liy dox ci yoon wi loo xam ni su borom dellusi woon dana dañ. Daa dina ma man nag ci laa ko fekk, bari na ci loo xam ne du ma ko mën a dindi, waaye du ma ko dëgëral, du ma ko dëgëral, du ma ci ànd, du ma ko digle. Daa dina ma looloo tax, daa dina ma looloo tax du ma woote benn bis bu dul ñaar yi Sëñ Tuubaa woote woon, màggal ak gàmmu, du ma ko ñetteel, amaluma ko beneen bis, soxla maa moom beneen bis. Képp koo dégg muy woote bisam naan ci sama ndigal it, dafa tolloog murit lu mu def te teg ko ci ndigal, jàpp na leen kii, waaye du sama ndigal. Dañuy ñëw rek ne ma danoo bëgg nangam, ma ne leen bisimilaay, waaye digaluma kenn benn bis. Waaw, digaluma kenn benn bis. Man lu dul màggal du gàmmu du ma ko woote, te itam lu Sëñ Tuubaa defuloon ci yoon wi du ma ko ci def. Wallaahi lazim moo ma ko wax. Daa dina ma nag bari na luy dox ci yoon wi loo xam ni su borom dellusi woon dana deñ. Guddi ginnaaw gee ba ñuy nodd nodd gu njëkk muy waxtaan ak man lu bari ci yoon wi. Kon nag ñu xam ne rek, waaye lépp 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 ak taalibe képp ci la tege. Kon boo leen bëggee tënkal waxtaan wala muy bari bari bari, ak taalibe rek. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar, bëgg a dox weneen doxin wudul doxinu taalibe, doo jariñu. Mënuñu ko, mënunoo jariñu ci dul ak taalibe, ndax ñun alali Sëñ Tuubaa lan, ay jaamam lan. Te itam su fekkoon du nu ay alalam, du nuy jaamam, lu may di kuy wut lu baax dong ba yem ci moom it, mën na la yem ci moom, ndax lu baax lépp a ngi ci loxoom. Kon nag nan sant Yàlla te góorgóorlu te xam ni sunu njëriñ ngi ci biir yoon yi, moo di taalibe, nu tekki suñu tànk tey gëstu mag ñi nii nga xam ne leen koy defee. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na leen Yàlla may wir ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam, Yàlla na Yàlla yokk seen doole, seen doole xuwa maddiya, ba nga xam ni lépp lu ngeen bëgg a def da ngeen ko bëgg a def ni ngeen ko bëggee, te kenn du leen ger, kenn du leen jaar leen fii. Ndax kat ku tibb alalam ne leen am leen, léegi mu ne leen jaar leen fii, jaar leen fii, jaar leen fii. Waaye bu leen Sëriñ Tuubaa joxalee boppam ba lu ngeen def ngeen defal ko seen bopp, kenn du leen di jaar leen fii, ndax yoon wi ngeen na jaar wu baax la. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.